Du fa dugg di jël dara. Gis nga Marlo bu soxlaa ay yéreem na ñëw ba ci man ma jox ko ay yéreem, kenn du jël yére Marlo di ko yóbbu fenn.
Loolu ay wax la, ndax maar mi feebar mënul ñëw fi di jël ay yéreem, ñun ñu ñooy ki koy jël.
Na dee.
Par A ou par B.
Lan mooy sama yoon ci feebaru maar?
Xam na réew nga.
Maar na dee. Eh, bu leen ma fontoo, bu leen ma yeb de. Seen kanam yi kenn xamul li ngeen noonu, yéen ñiy xiif.
Doom ja nday ja kuñ ko wax nga mer sa ndaya bon. Dëggit ni sa nday def rek nga def, waaye nag koo xeexal nga bëgg demante police nga kole ko motif, waaye du ñun. Yow xam nga ni sama benn gont xajut ci yow asamaan sama xëy.
Eh, ana seeni jëkkër? Man ngay tëkkul.
Yow.
Ut leen jëkkër.
Yow sa bos dem na bala di.
Ut leen ku leen yor.
Yow sa bos dem na bala.
Dem na bala.
Boo baaxoon May ma
Ut leen ku leen génn leen sama kër.
Sa jëkkër daa dem bala.
Génn leen sama kër si biti. Génn leen sama kër. Génn leen sama kër si biti.
Allo. Jógal nga naan léegi, jógal naan sa garab. Ndànk rek. Massa. Waaw. Yaa ngi fi. Wuyu ma, defaral naa la suppu koraay. Léegi boo paree dangay jóg lekk, dégg nga? Loo.
Salaamaaleykum. Sëñ bi, na nga def? Maa yaa ngi ci jàmm?
E ca man kay nekkuma si jàmm, nekkuma si jàmm de, ndax kam jër.
Lan moo tax nekkoo ci jàmm?
Damaa feebar nana, feebar bu bon yaaga boo ndiig boobu ba tey damay saw rek. Su ma buggee saw saw, su ma buggul saw saw, di xel li mel ni robinet. Ndiiku koy ma waxtaan seeg suma benn kilifa koor maag kooku moom saltige original la, vrai, te jot na réew mii di Sénégal ñuy déglu waxam, lu mu mus a wax dégg la. Barki faa bes ba ma waxee moom mu ne ma buree ñilaan dangaa tooñ nitu Yàlla. Nana yaa ko boo ndi koy sa jabar mii moom mii kot dong laa fi tooñ. Ndiiki koy ma bëgg mu baal ma jégal ma ngir roog seen te Yàlla rek tax. Lu ko moy, lu ko moy ma dégg ici repose te koy nag bëggaguma faatu léegi. Nana lii mooy tànk yi.
Waa sëñ bi, yow moom loo ko def?
Ten kaa garoogu na kobolaa moom mii dafay ñëw fee si àll ba, àll ba may nekk. Ñëw ne ma saltige dama bëgg nga defal ma jàmm, ma nekk ak jàmm ak suma jëkkër, nekk ak jàmm suma wujju.
Saltige, lu waral samay tànk fii lenn rek la. Bëggoon lu dul jàmm am sama kër, juboole ma ak sama jëkkër, juboole ak tamit sama wujju.
Nangul dama bëgg bu fi ñëwee nga defaral ma ko téere boo xam ne day rey maar.
Bis.
Fas gi pour lan la fas gi?
Doo ñu gindi ngir Yàlla nga wax ñu fas gi pour lan la?
Et pour ma rey jëkkëram.
Wuy sama nday.
Maar loo.
Maar la.
Allahu akbar.
Si laa ko doon tiiñal tiiñal yooyu yu metti yooyu, man mii maa doon fen. O xoy ndaa musula liggéey pour nga faatu du rey nit. Léegi koy te waxe waasanaam, dégg nga, ku jigéen ki baal maaq.
Ku baax, yow de maa ngi lay doog a xàmmee, kon yow yaay saltige bi.
Eh, ñu ngi ma koy jiiñ de.
Mariétou.
Naka mu?
Ça va?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ba sonnoo ci yoon bi?
Non, ça va.
Wuy ma, da ngay yéeg ci kaw. Nga noppalu, préparé naa la sa chambre ba pare.
Ay Mariétou, yow ku baax nga. Yàlla na la Yàlla fay sa xol.
Jërëjëf, jërëjëf. Dama bàyyi ma teel la valise bi.
Valise bi diis na de.
Non, grave.
Merci.
Waaye yow, fan nga nekkoon, Simon? Xaar naa la ba sonn.
Lan la, lu xew?
Sa waajooju nga ma doon wax, moom laa bëgg gis.
Kan? Pape Coulibaly?
Waaw.
Moom ne woon na ma day dem de.
Dem fan?
Mali la war a dem parce que moitié famille yëpp ñu ngi foofu. Nee na bëggatul dara Sénégal.
Ban heure la la waxoon lay dem?
13h30.
Ban heure moo jot ni? Midi moo jot. Xam nga këram?
Xam naa fa, waaw.
Kii mënul dem de, mënul dem parce que bu demee rek sama papa ñàkk kër gi. Kañ dem jëli taxi ñu dem gaaw.
Bii est-ce que duñ dem garage malien yi xool ko foofu? Est-ce que doo ko woo ba pare? Jéem kaa woo. Boîte vocale lay jot.
Koo leen di seet?
Pape Coulibaly.
Gàddu na saakam sànq ba dem.
Dem fan la la tàggu?
Non, tàggoowul de.
Waaye da ngeen a bëgg a daj sama porte.
Chauffeur, baal ko de. Kii de këru papaam lañ nar a nangu te ki ko mën a seede mi ngi noonu di dem garage Mali.
Garage Mali bi nekk Léopold Sédar Senghor ngeen jëm.
Waaw, foofu lañ jëm.
Gis nga man mii di wax ak yéen, dama tabax sama kër mu àgg, état nangu. Naa leen yóbbu ba ngeen yegg te du ngeen fay dara.
Jërëjëf waay, merci. Waaye loo gaaw nag ñu xeeb ko. Sarax ñu rek gaawal.
Biige, Biige, oto baa ngi nii di dem.
Simon, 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 taxawal, oto bi mënuñu kaa dab. Ay waay, lu may wax sama papa?